8 waxtu, salaamaaleykum. Li gën a fees ci bopp xibaar yi: gouvernement bu am 30 ministre, bokk na ci ñeenti jigéen ak 18 yu bees ak 19 départ. Dinañ ci dellu si faram fàcce ko ci biir xibaar yi. Des na wax itam ci wàllu nawet bi dëgmal si ak itam yenn ci ay localités yu am ay baykat. Seen yitte jamono ji tembe wàllu jiwu ak intrant yitteel na leen lool. Des na ko jagleel pàcc ci xibaar yi. Pape Thiaw daal dina publier 26 gaynde yi dem ci compétition mondiale 2026 yi. Dinañ ci dellu saat loola faram fàcce ko ak Al Amine Senghor. Xibaaru bitim réew ak yéen kay mooy pàcc gu mujj gi ñuy ndax keppe xibaar yi. 19 dem, ñeenti jigéen ñoo dugg ak 18 yu bees. Gouvernement bi, ginnaaw xaaru 10 fan, mujj nañ koo taxawal. Ibrahima Khalil Diémé, ñan lañu?
Gannaaw 10 fan bañ doon xaarandi gouvernement bu bees bi nga xamante ne sénégalais yépp moom lañ doon xaar, gannaaw ba ñu dàqee kii di Ousmane Sonko ci poste premier ministre, Ahmadou Amidou Lo, njiitu ilimaani bu bees bi, daal di fësal ay jëwriñ yu bees yi nga xamante ne ñoo fas yéene gunge njiitu réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñoom nag ñu ngi toll ci 30 ministre yi ñu tabb ci gouvernement boobee. Ci ñooñeen, 15 ministre yu bees ñoo dugg ci gouvernement boobule, ku ci mel ni maître Moussa Sarr mi ñu jox wàllum justice, Amadou Mactar Cissé, ministre de l'Intérieur, Boubacar Camara ñu jox ko ministre de l'Enseignement supérieur, Idrissa Samb ñu jox ko ministre de l'Emploi, de la Formation professionnelle et technique, Bakary Sarr moom ñu jox ko ministre de la Communication, des Télécommunications et du Numérique, mu nekk it en relation avec les institutions, Alioune Gorgui Diouf, ministère de l'Environnement et de la Transition écologique, Ami Mara nekk ministre des Pêches, Angélique Selbe Diouf moom la ñuy jox ministère bi yor wàllu famille ak action sociale, Abdou Lahad Ndiaye la ñuy jox ministère bi yor wàllu transport terrestre ak aérien, Mamadou Lamine Dianté moom it ñu jox ko ministère de la Fonction publique, Jirey Clotine Coly moom la ñuy jox ministre des Sports et de la Jeunesse, Cheikh Omar Ba ñu jox ko ministère de l'Agriculture et de l'Élevage, Alpha Thiam ministère bi yor wàllum caada ak tourisme fii ci Sénégal, Samba Diouf ñu jox ko ministère de la Communication, des Télécommunications et du Numérique, Cheikh Oumar Seck ñu jox ko ministère des Mines et de la Géologie, ak it ñeenti yeneen ministre yi nga xamante ne tabb nañu leen ñu nekk ci wetu ministre bi yor wàllum finance, économie, agriculture ak artisanat. Naka noone ci ñeneen ministre yi nga xamante ne nekkoon na woon ci gouvernement bi weesu, ñu bëri daañu leen bàyyi ci seeni poste boobee, ku ci mel ni Déthié Fall, Cheikh Tidiane Dièye, Alioune Dione, Ibrahima Sy, Moustapha Maba Guirassy, Cheikh Niang, Cheikh Diba, Moussa Bala Fofana ak it ki nga xamante ne moom mooy Serigne Gueye Diop, ñu daal di ko bàyyi ci ministère de l'Industrie et du Commerce.
Ibrahima Khalil Diémé, gouvernement la boo xamante ni bii am nañu bokkoon Pastef te bokk ci gouvernement bi, ginnaaw bi ñu annoncé ni Pastef bokkul ci gouvernement bi. Ay alliés Pastef aussi yu bokk ci gouvernement bi, ni ki itam ñu bees ñu ay technocrate lañu dokk boo mosuñu bokk ci wàllu politique, mel ni Mamadou Mactar Cissé bi yor intérieur ak Moussa Sarr bi yor justice, ay ministre clé yu am doole ci biir gouvernement bi. Leeral yi ak Jibril Niane.
Boobee ba tey def 10 fan ñuy xaarandi ak gouvernement gu yees, ginnaaw bi nu tabbee Al Amin Lo mu war a jiite boobu la gouvernement. 10 fan ñu dàq kii di Ousmane Sonko ci poste ilimaanu jëwriñ ji, seyal gouvernement am. Boobee ba tey Sénégal di xaarandi ak gouvernement gu yees goo xam ni moo war a doxal, muy ab situation goo xam ni kenn mësu koo dund, jurit ay njàqare ak laaj ci xelu askan wi le. Moonte day njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye tabb na ak ilimaanu jëwriñ gu yees, Al Amin Lo lay wuyoo. Waaye boobee ba tey gisuñu benn yoon ab décret gu war a firndeel ak nomination ci ñenn ñu war a bokk ci biir gouvernement am. Moom ilimaanu jëwriñ ju yees ji mu ngay wéyal ay saytu ak a xool ñen ñoo war a bokk ci gouvernement am. Waaye nag mbiri di bëgg yàgg lool. Jamonoy transition bi dikk ci jamono joo xam ne yëf yi dafa laaj lu bari. Dëkk bi bu nu moyut mu jànkonteel yenn jafe-jafe yi nga xamee ni àdduna wërngal képp ñu ngi koy jànkonteel, ñeel yokkute ci wàllum pétrole, lu ni mel di fës ci marché yi, waaye itam ci dundu askan wi le. La neen dooleeku ci mooy ñàkkub xëyu ndaw yi ak souveraineté économique tamuy moom sa bopp ci Wàllu koom-koom, waaye itam ñu fexe ba miin ak miis sunu finance publique yii di yoo xam ne mu ngi xaarandi ak gouvernement gu yees gii, te boobee ba tey tabagu ko. Lu ni mel bu fekkente ni dañuy sàkku ak continuité te muy wéyale liggéey bi nga xamee ne bàyyi woon nañ ko. Naam sax administration bi mu ngi koy doxal, waaye nag ak gouvernement gu yees goo xam ni dana mën a taxaw ci jafe-jafe yi nga xamee ne askanu sunu gaal gi ñu ngi koy jànkoonteel, dina ci am solo lool. Ñenn ci borom xam-xam gis ni gouvernement bi nga xamee ne war nañ koo taxawal day firndeel ak signal gu fort ci gis-gis ci ilimaanu jëwriñ ju yees ji, waaye itam doxalin bi nga xamee ni njiitu réew mi loolee moom la tëral ñeel weer yi nga xamee ni moom lañ dëd ma di xaarandi ñu siiwal liste gouvernement gu yees. Réew bu Sénégal des di xaar ak ndogal goo xam ne moo war a leeral ak ubbi yoonam ci ëllëgëm ci wàllum politique ak dundin askan wi le.
Parti allié yi jël nañu seen wàll, muy ñi nekkoon ci coalition Diomaye Président ak coalition Diomaye 2024. Xam ngeen ni du ñu benn, ah, 2024 ak Diomaye Président. Dañu leen a changé seen ay poste, am ñoo xam ne ñoo des continuer ay parti allié la ñu woon. Mu nekk ay yenn ministère yoo xamante ni bii xëy na entamé nañu ci ay projet liggéey lu fokk ñu eggale ko ngir mu nekk njëriñal Sénégal. Ñu ànd ci njàngatum Al Amin Senghor.
Gouvernement bu bees bi, 30 ministre ñoo ci nekk. Am ci ñoo xamante ni ay figure lañu ñu ràññee leen loon ci coalition présidentielle bi, wala sax ay alliés yu parti PASTEF. Ku ci mel ni docteur Serigne Gueye Diop, moom fa mu nekkoon la toog ba léegi, moo jiite ministère bi yor wàllum industrie ak commerce, muy jënd ak njaay ci biir réew bu Sénégal. Loolu it moo am ci ministère de l'hydraulique et de l'assainissement bi yor wàllum ndox mi ak lépp luy saytu wàllum mbënn bi. Cheikh Tidiane Dièye jógu fa. Moom nag ràññee nañ ko lool, mu jege woon Ousmane Sonko, ndax ci atum 2024 sax daanaka bokkoon na ci candidat yi Sonko tànnoon. Moom Cheikh Tidiane Dièye sax bàyyi woon candidature am dem gunge Bassirou Diomaye Faye. Tey jii mu ngi wéyal taxawaayam ci gouvernement wetuk Bassirou Diomaye Faye. Moustapha Mamba Guirassy moom it ba léegi moom moo yor ministère bi yor wàllum njàng bi ci biir réew bu Sénégal. Déthié Fall moom it jógul ci ministère ba mu nekkoon, di ministère bi yor wàllum infrastructure. Am ci nag ñeneen ñoo xamante ne ñoom it ñu ngi ci gouvernement bi, waaye yor yeneen ndombol tànk yu wute lool ak yi mu yoroon. Ku ci mel ni docteur Abdourahmane Diouf mi nekkoon jawriñ bi yor wàllum environnement, tey jii moo jiite lépp lu jëm ci wàllum énergie ak pétrole. Wuutu fa nag Birame Souleye Diop nga xam ne moo fa nekkoon atum 2024 bi ñu jëlee nguur gi ba léegi. Ki fi nekkoon njiitaluk ADPME di Alpha Thiam, jamono ji dugg na ci gouvernement bi, yor ministère bi yor wàllum caada, tourisme ak artisanat. Boubacar Camara moom moo nekkoon ministre secrétaire général du gouvernement, tey jii moo yor ministère bi yor wàllum njàng bu kawe gi di enseignement supérieur. Ñii ñëpp jege woon Ousmane Sonko wala Pastef tànn wéyal seen liggéey ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu nag di am jamono ji nga xam ne Ousmane Sonko nee na Pastef demul ci gouvernement bu Bassirou Diomaye bi, naka noonu yebalu fa kenn. Loolu di firndeel réeróo bi am diggante ñaari nit yi.
Gouvernement bi bénéficié woo ñaari ex directeur général des douanes, muy Mamadou Mactar Cissé ak Boubacar Camara. Gouvernement boobee ñu taxawal, nga xam ni itam ci ministère bi yor wàllu économie ak finance ak plan, dañ ci boole yeneen ñaari ministère yu tafu ci kaw Cheikh Diba. Loola ndax day wane bàyyi xel gi président de la République bàyyi xel ñi war nañu jangaat te suqaliwaat koom-koomu Sénégal ngir génn ko ci guddi gi mu nekk. Question la bu ñu laaj kii xam-xamam màcc jëm ci wàllu koom-koom, Serigne Fallou Mbacké. Lii la tontu Soxna Dramé.
Li ma jàpp, vision bi président opéré tey ci gouvernement bu bees bi, muy boole le ministère des Finances ak le ministère de l'Économie et de la Coopération, jàpp nañ ne choix bu am maanaa la, bu am solo la, boo xam ne nii li muy wundu mooy le chef de l'État dafa bëgg centraliser pilotage wu économie réew mi, mais mu gën a am cohérence, waaye aussi mu gën a am efficacité, mais aussi mu gën a gaaw. Ku ne xam na ne sunu bu ñu tàqalee ñaari ministères yi, dañ daan faral di jur ay yeex lu bëree bëri ci état bi. Donc mën nañu jàpp ne réforme bu am solo la, boo xam ne nii mën na aussi stabiliser économie réew mi ak finance bi, mais aussi dina permettre aussi Sénégal muy waxee genn kaddu, ndax ku ne xam na ne bu ñu amee ñaari ministre yuy waxandoo, xëy na il faut mu am une certaine communication, sinon seen communication mën na am wuute.
Boole gi ñu ko boole mu nekk genn nag dina tax Sénégal di waxee benn baat, dina mën a wax ak partenaires yi aussi ci langage bu clair boo xam ne nii dañ koy assumer. Jàpp nañ ni orientation bu baax la. Li ci am solo daal mooy ñu xam ne rek fusion bi administrative kese la, donc mënut a garantir ay résultats tout de suite. Loolu tamit dafa war a leer ci bopp Sénégalais yi. Waaye li ci ëpp solo mooy le défi bi nga xam ne moo mat a relever, mooy ñu éviter li ñuy tuddee les lourdeurs administratives, mooy wala les lenteurs administratives. Ku ne xam na ne Sénégal, sunu ministère de l'économie yi weesu ak finance yi daan nañ jël temps bu bëri ci montage li ñuy tuddee ay partenariat public privé ak yu ni mel. Te loolu souvent day xaw a yokkatloo yenn partenaires yi nga xam ne ñooy amoon envie liggéey ak Sénégal. Donc ñu fexe ba défi boobu ñu relever ko, fexe ba lépp lu mën a gën a gaaw, mën a baral, mais gën a gagner en efficacité, mën naa tax mu amal solo Sénégal. Ñaare bi tamit ñu xam ne sur le plan politique aussi, parce que mënuñ ko bañ a wax, mooy mbir la moo xam ne fusion bi day wane ne président Diomaye Faye dafa bëgg nag imposer ñu tuddee une gouvernance boo xam ne ni day concentré wu ci ay résultats tout de suite. Loolu lay tekki.
Serigne Fallou Mbacké économiste la, xam-xamam ràññeeku lool te leer ci façon bi mu koy waxee, neex a dégg lool. Lenteur ak itam li nga xam ni mooy procédure ci wàllu koom-koom bi yeex lool, doon impacté rapidité bi nga xam ni Sénégalais yi soxla nañ ko ci wàllu koom-koom. Xëy na loolu la ñu bëgg indi changement. Député yi nekk ci opposition bi ñoom itam dañuy yóbbu ci Conseil constitutionnel benn recours ngir ñu nasaxal li Ousmane Sonko doon président Assemblée nationale. La ñu sukkandiku mooy nee nañu Ousmane Sonko dañu ko nommé woon premier ministre laata muy doon député. Après bi mu doonee député, kon bu ko joxee du mën a dellu soit, ndax nomination moo jiitu poste électif am, bokkul ak ki nekk député ba noppi ñu soog ko nommé. Loolu mooy seen cës lay tax ñu jëlaat wax ji ci ki yeesal yóbbu ko ci sukkandiku ci article 54 bu constitution bi. Nee nañu yóbbu ko ci kanamu Conseil constitutionnel. Fédération des syndicats de la santé F2S décrété 72 heures de grève tey di ñaareelu fan bi. Mooy li tax ñu woo Cheikh Seck laaj ko ndax seen bilan bi fi mu tollagum dal na seen xel ci grève bi. Li la tontu.
Ñun mënuñu wax ni dañu am 18 000 agents. Ñu ne 18 000 agents yooyu, pour ñu régler ko, il faut at bu nekk nañu recruter 3700. Mais gis nañ ni daaw bi ñu waxee recrutement spécial defuñu ko. Ren bi ñu nee dañuy recruter tamit, ba tey jii ba sànq gisaguñu leen lu ñu recruter, te 2500 la dox. Tey jii ñun da daan gis ni bu recrutement amee, ña fay toog ñoom dañuy am seeni clientélisme politique di leen ci dugal, da daa am ay quota. Mu am ñoo xam ne sax ñi ngi nekk ci service santé yi, ñu nekk zone yu gën a reculé, muy jëm Louga, muy jëm Podor, Matam, Richard Toll, muy jël ba Tambacounda, Goudiry, Kédougou, Salémata ba Sédhiou. Ñu gis ni ñooñu ci boppam ñi ngi servir le système de santé. Am na ñoo xam ne depuis 10 ans ñi ngi leen signer contrat. Am na ñoo xam ne sax poste de santé yi ñuy liggéey, population bu ñuy cotiser di leen fay. Mais ñu ne gaa balaa ngay recruter koo xam ne bi ñu ko nee demal àll ba nanguwul dem àll ba, toog fii Dakar, wala koo xam ne bërki démb la génn, recruter ñee nga régulariser lan wax. Mais li jëm ci assistant infirmier yi, li jëm ci aides sociaux yi, li jëm ci infirmier d'état yi ak sage-femme yi, seen yëf dafa taggatémbe. Tey ji am na 6000 infirmier ak sage-femme yoo xam ne ñi ngi xaar.
Mu nekk Cheikh Seck mi jiite syndicat boobee di F2S, muy Fédération des syndicats de la santé. Nawet baa ngi dëgmal si, waaye jublu gu ñu benn yoon ci lu jëm ci séddale jiwu ak ay intrants. Loole nag ku ñu tiitalul béykat xamoo situation bi béykat bi nekk jamono ji tembe, ndax weer wi ñu nekk bët mun naa sébbi. Am na sax ay gox yoo xam ne taw na ba noppi déjà. Loolee mooy li tax Ibrahima Diouf nekk baykat bi ñu ko woowee téléphone ni ko lan nga xalaat ci nawet bi dëgmal si te amagu leen jiwu, xanaa jaaxle dong la tontu. Khalifa Fall nañ ko déglu.
Nawet bi nga xam ne tey mu ngi jublu si, tiitaange am na ci baykat, njàqare am na ci baykat, jaaxle am na ci baykat. Te lan moo waral tiitaange di am ak lan moo waral njàqare di am? Dañuy wax ne baykat ci waxtu wi mu toll, ñu ne mois de juin teru na. Mois de juin boobu bi mu teroo, baykat bi yaakaarul lu mooy jiw ak matériel ak engrais. Jiw bi nekkul mise en place, engrais bi nekkul mise en place, matériel ab bi nekkul mise en place. Te loolu mënoo ko séddale ci weer, mënoo ko defar ci weer. Baykat bi dafay jaaxle ci moom bi mu amee ministre amoon jafe-jafe, bu amoon ministre fan la jëm? Kon dañ naan nguur gi na xool buy tànn ministre bi nga xam ne moo jëm ci wàllu mbay, niñ ci boole baykat yi, di waxtaan ak ñoom, laaj leen li leen gënal ñu joxal leen. Gis nga mag boo koy dimbale da nga koy laaj lam bëgg wala lam xalaat. Ñun kenn du ànd ak nguur, kenn du xeex ak nguur. Kon nag nguur googu nañ ko wax muy ki nga xam ne moom la Yàlla tànn teg ko ci réew mi, teg ko ci bopp réew mi, ñuy hóolu ko, tànn ko, yaakaar ko, te am xalaat ne xam na yéene ju baax ci réew mi. Kon na xalaat baykat yi ba ñun buñ ci eggee ñu mën a gis suñ bopp ci li nga xam ne moom la ñuy liggéey. Kon nañ ñu jëloo suñ place, jox ni liñ moom ñu jël nawet bi nga xam ne tey.
Muy kàddu jaaxle gu bàyyeekoo ci Ibrahima Diouf nekk baykat. Sénégal nekk ci tiis ak dëj wu metti lool ak faatu ki nga xam ni moo di professeur Moustapha Kassé.
Tey jii levée du corps bi ñu jébbal ko boromam ci Touba. Amoon na 85 at. Jàngale na ci école yu wuute, UCAD, FASEG ak yeneen fii ci Sénégal. Ñu xam ko lool itam, mu am agrégation ci CAMES, doon jàngale wàllu science juridique, politique, économie ak gestion ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Xam-xamam moom professeur Moustapha Kassé, kenn du ko laajte ci Sénégal ak ay intervention pertinentes yoo xam ne daawoon na ko def ci ay médias yu wuute, moo xam visuel wala rajo wala écrite, ndax xam nañu bu baax a baax disponibilité am. Yal na suufu Tuuba woyof ci kawam te fa mu jëm gënal ko fi mu jógee. Jaanam wàcc na, servir na Sénégal ba xëy dem, moom professeur Moustapha Kassé. Ki nga xam ne moo jiite Organisation mondiale de la santé demoon na ca Kinshasa, ca RDC, ngir kat xool tolluwaayu woppi Ebola foofee. Ba mu ca noppee itam, dem na fi nga xam ni moo di Bunia, di province bi nga xam ni fa la wopp ji gën a yaatoo. Ni ki itam daje na ak njiitu réew ma Félix Tshisekedi. Waxtaan nañu ci xemmemteef gi nga xam ni OMS am nañu ko ci dugal seen loxo ci xeex wopp joojale di Ebola foofee ci RDC. Israël ak Hezbollah ñu ngi continuer seen affrontement yu métti yi nga xam ni tey Beyrouth sax daanaka daanu na. Kenn xamul yëf yi fi nekk nii lan lay niru ci cible bi nga xam ni moom la Israël def. Non seulement xemmemteefa mooy nangu pàcc ci suufu Liban comme ni mu ko defee ci Palestine, ndax ni day firndeel xeexam digganteem ak Hezbollah, comme na mu ko waxee woon waa Liban, fii ak Hezbollah ngi nekk Liban, ñu continuer di leen bombarder. Démb ay bombardement yu metti yu doy waar ba ci sax kaw tali yi am ay ubbi yi fay daanu. Image yaa ngi tas partout ci àdduna bi di wane ni ñu bundu xaatale actuellement waa Liban, dem nag ba ci capitale ba di Beyrouth. Te Israël nee nañu duñu bàyyi mukk fii ak Hezbollah mu ngi fa, dañuy xeex ak Hezbollah. Li ci mot a fàttali di bu ñu defee comme ni ñu miine ñoom, te wolof di ko wax xeexu ragal, mu yéeg ci kaw di sànni xeer, ñi ëpp ñi ci loro ay innocent la ñuy doon. Te daa mel ni itam ñi mu ñoo def corps à corps, muy xeexu suuf ñoom ak Hezbollah. Loolu moo indi métit wi nga xam ni waa Liban ñu ngi koy dénoncer partout. Taxawaayu France itam xaw na ci woyof lool par rapport ak réew moo xam ne xëy na ci France la bootu. Waaye daal dafa mel ni ONU moom la muy recommandé mooy ñu daal di xool nu ñu mën a wax dëgg yàlla épargner Liban, surtout capitale ba, ci xeetu bombardement yi métti yi fa Israël di def actuellement. 20 simili moo toftalu ci 8 waxtu. Yéen ngi ànd ak xibaaru suba gi ci kàllaamay ko ci Barma di topp Solo Média. Sport, ñu ànd ci ak Alamine Senghor. Alamine, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Mansour.
Doxalal.
Coupe du monde 2026, gaynde yi nga xamante ne ñoom ñooy teewal Sénégal, xam nañu leen, 26 lañu ci 28 yi. Kon génnee nañ ci ñaar. Fësal na ko niki démb. Kon daal di génne 26 yi nga xamante ne ñoom ñooy jongante Coupe du monde 2026 bi. Kon Bala Sapoko Ndiaye dina jongante Coupe du monde bi, Ilay Camara ak Moustapha Mbow lañ ca génne. Ñooñu koy ñoom ñooy liste ñi koy daal di jongante. Ci góor ñi, Edouard Mendy la ca Pape Thiaw daal di téye, Yehvan Diouf ak ki nga xam ne moom mooy madame Antoine Mendy ca wet ba it, wala sax Mory Diaw, défenseur Kalidou Koulibaly, Moussa Niakhaté, Mamadou Sarr, Abdoulaye Seck ak kile di Crépin Diatta, Antoine Mendy, Ismail Jakobs, El Hadj Malick Diouf, Idrissa Gana Gueye ak ki nga xamante ne moom mooy Lamine Camara, Pape Alassane Gueye, Bara Sapoko Ndiaye, Habib Diarra, Pape Makhtar Sarr, Pathé Ismaïla Ciss, Sadio Mané, Ismaïla Sarr, Iliman Ndiaye, Assane Diao, Ibrahima Mbaye, Bamba Dieng, Chérif Ndiaye, Nicolas Jackson. Kon ñii ñooy 26 ñi nga xamante ne dinañu jongante Coupe du monde 2026 bi, kon sol maillot bu équipe nationale bu Sénégal. Ci xibaar ba léegi ñeel wàllum ci football, CAN U17 bi ñu ngi koy daal di jongante, final bi tey ci kanam lay doon incha Allah bu 19h jotee fii ci Sénégal, 20h foofee ca Maroc. Sénégal ak Tanzanie lay doon. Kon mu nar a nekk match bu am solo.
Bu ci kanamee kon Sénégal bu dóori Tanzanie day daal di conserver titre am bu champion.
Maanaam bu gagné day gagné waat CAN bi ca Maroc.
Ca Maroc, incha Allah lay
Il paraît moo éliminé woon sax Maroc ci biir compétition.
Moo éliminé Maroc tir au but.
Maroc ñoo leen man dañ ko nangu.
Maroc démb Égypte éliminé na ko troisième place bi. Moo ñoom ñoo mujjee jël quatrième place bi, ñoom waa Maroc amuñu médaille.
Xanaa kon war nañoo keef ci Sénégal kon mag ñu duma ñu, xale yi duma ñu, ñu baal seeni supporters ndax pexe amul, ñibbi nañu. Jumaay jox leen ku ne xarum tabaski ak 2 millions. Ni ko sa waay doon waxee, yaa xalam rek, continuer.
Kon mu ngi noonu, kon Sénégal ak Tanzanie ci kanam lay doon, incha Allah, bu 19h jotee fii kon ci réew bu Sénégal. Ci xibaar ñeen wàllum tàggat yaram, ñu jeexale ak basketball Africa League bi. Jàpp leen ne club bu Rwanda bi moo ko jël sixième édition bi, muy RSSB Tigers. Ni ki démb la ñu daan équipe bu Petro de Luanda bu Angola 90 à 88. Li moo fi nekkoon ci xibaar ñeel wàllum tàggat yaram, Alaaji Mansour Diop.
Ñu ngi lay jaajëfal, Al Amin Senghor. Ñu daal di ñëw ak yéen ci li nga xamante ni bii moom la yéenekaay yi xëy bind tey jii. Al Amin, bu ñu ko dooree ci yéenekaay bi di Le Quotidien, la mu wax mooy 30 ministre la ñu nommé, am na ay têtes yu bees ak i départ, di wane itam séparation diggante Pastef ak président de la République. Yéenekaay bi itam dellusi na ci Guy Marius Sagna ma ñu woolu woon ci kanamu justice waaye demul. Samba Sall, maire bu Dabali, nee na ma ngay félicité.